Xasida gi mooy shayatinal unaasi, mooy seytaane yi nga xam ne ay doomu aadama lañ. Xam nga am na nit ñoo xam ne nii sëñ bi fu ñu toog jàmm jeex na fa moom. Dañuy rambaaj di fen di sosalaate di indi aw ay rek ak musiba ak di wax loo xam ne ni day yóbbu nit ñi safara. Ñooñu ay seytaane dëgg lañ. Xam nga ne derub jullit nim doyee waar. Amiin sama sëriñ bi.
Yonen ba jàpp ci loxoom naa tey ma dénk la lu wóor.
Yéen a ngi dégg. Kon Sëñ Tuubaa bàyyiwul dara.
Te dàq laa yaa maas
Mu ne kon bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla arrahmaani, moom Yàlla mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna bi. Arrahmaani moo tax boo gisee irham jamial wara foofu lay dugg, ndax xasida yaa rahmaan yaa rahim muy rabbi bi maa yashraw. Xam nga Sëñ Tuubaa rahmaanu rahimu la ko tëggee, maanaam araf yi nekk ci rahmaanu ak rahimu la jël. Gis nga boo xoolee rahmaanu R la commencé, moo tax xasida gi R la commencé. Rabbi xaaloon ko moo ci topp, xaaloon ko ci topp muy xamdi li rabbin karimin la sharika lahu balay suburi. Moo tax moom yërëm bépp mi def ci àdduna, yéefar yéeg wahabis yéeg ñëpp ci biir, ndax kër gii dadut kërug dara. Moo tax arrahimi nag mooy lañ jagleel waa bis pénc ba ñu Yàlla kontaan ci ñoom, mooy ki yërëm ku ko soob alaxira. Wa salla, Yàlla na dooli xéewal allahu Yàlla ala sayidina ci suñ sang ba Muhammadin Muhammad waali ak waa këram wa sahbi ak sahabaam wa sallama tam musal ko tasliman dooli ko mucc. Mu ay san muy aji naaguloo min nii ci man shayatinal unaasi, bépp seytaane boo xam ne nii ci doomu aadama yi nga bokk, Yàlla dina naaguloo ci man ci barkeb julli gi ci Sëñ Tuubaa. Lu mat a fàgg-fàgg na ko li Sëñ Muntaxaa di wax. Xam nga ne seytaane doomu aadama yi, nit ñi dañuy wax auzu billaahi mina seytaane rajim, jublu ci Iblis rek, mais seet Iblis daa am ay cuuj, mooy cuuj yi wahabis yi ñoon noonu. Moo tax mu ne saqa naqari na lool, métti na, saqa di diis na lool, tiis na xalaa Iblis ci Iblis. Waaye lan moo métti ci Iblis? Maylun xanaa jeng li sujjóot yi ngir sujjóot. Dégg nga, usjudu li aadama, mu lànk naqari ko, rëy rëylu. Moo tax mu ne saqa tar na lool, diis na xalaa Iblis ca Iblis maylun jeng li sujjóot ngir sujjóotal moom aadama. Lu tax? Takabburan ngir rëy rëylu xalal xalim ci Yàlla mi aji lewet zil wujudi boroomuk am nga. Fi mu ne nii jàppale ne day dugal 20 sifaat yi nga xam ne ñoom lañ war a saxalal suñu borom, yi nga xam ne wahaab si xamuñ ko ni ñuy gëmee Yàlla. Maanaam sifatu nafsiya mu ngi nii, moom la njëkk a dugal. Sifatu salbiya yi ñoo ci topp, su paree dugal sifatul maani ak maxnawiya yi. Kenn du Sëñ Tuubaa. 20 melo yi nga xam ne achaira yi moom la ñuy saxalal suñu borom, da ko ci dugalaale di muslu ci Yàlla. Nee na nga xam ne Yàlla da koy naaguloo, maanaam naagu mooy mu leer na kii mënalutoo ko dara, naagu naa ci moom, mënatuma koo fexeel. Kon foofu la tàmbalee. Saqa metti na lool, diis na ala Iblis ci Iblis. Waa lan moo diis ci moom? Xanaa maylun jeng li sujjóot ngir sujjóotal maam aadama te Yàlla digal ko ko. Moo tax ñi ngeen gis nii ñuy duñ lànk ne duñ wormaal kilifa yi, ay mbokki Iblis la de, dañoo rëy. Ndax ku toll ne doomu aadama, Yàlla buur bi wax ay malaaka niñ sellee si sujjóotal leen ko, am ku lànk mu dégagé ko. Léegi ñan ñoo bañ a sujjóot di wax naan ay sujjóot bokkaale la, kenn warta sujjóotal nit te Yàlla wax ñu sujjóotal maam aadama, mu ngi nii di usjudu li aadama fa sajadal malaykatu kulluhum ajmaun illa iblisa. Maam yi wahabis yi aba wastakbara, dafa rëy rëylu. Moo tax mu ne takabburan ngir rëy rëylu alal xalimi ci yaay Yàlla lewet. Mënoon na koo moxoñee foofa dugal ko safara ñu noppalu ci moom, nga xam ne benn wahabis du juddu ndax Iblis ay seen maam. Bu ko defee waaye Yàlla dafa lewet, moo tax mu ko fiy bàyyi. Dégg nga, rabbi andirni ilaa yawmi yub'athuuna, bàyyi ma fi ba bàyyi ñuy dekki. Fa innaka minal munzarina ilaa yawmil waxtil ma'lumi. Yàlla am technique. Iblis xam nga bu nit ñi dekkee dootuñ deewaat, mu ne ko bàyyi ma fi, da ko bëggoon a teg dil. Yàlla ne ko daal naa la fi bàyyi ba waxtu wa nga xamee ne waxtu ñu xam la. Dégg nga, zil wujud, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom ak am gi. Kon li ñuy njëkk a saxalal Yàlla mooy wujud, mooy existence. Ndax boo ko saxalul rek yow ate nga. Ate mooy koo xam ne nii saxalul existence Yàlla. Moo tax li ñuy njëkk a saxal ci ni ñuy gëmee Yàlla, wahabis yi déglu leen, nii la ñuy gëmee Yàlla, da ngay saxalal wujud am gi ba pare. Yaddu xoo dana ko ñoddi bomax ko, yaddu xoo dana ko bomax albaaxi Yàlla mi aji des, loolu ngay saxalaat.
Alxadimu, Yàlla mi fi jiitu te amut fu mu tàmbalee. Zul xilaafi, ki wuuteeg borom mbindeef, ki wuute zul xilaafi, borom ak wuute li xalqi yi ak jaamam ñi, mbindeefam yi. Waaye bu ko bomaxee, fan la koy bomax? Li naarihi, ca safaraam sa, bilaa xilaaf, te loolu kenn wuute wu ci. La am la anna jahannama min ka la ko waxoon, wa man tabi'aka minhum ajmain, danaa la dugal safara ak wahabi sii la topp ñëpp. Dégg nga? Kon mu ne ko yadu bu max na ko albaaxi, Yàlla mi aji des. Kon lii ngay saxalaat, Yàlla moo fi mujj te du am fu muy yem, mooy albaaxi, moo fiy des. Ñaareelu melokaan bi sifaatu salbiya la, Yàlla amul date de décès. Alxadimu, Yàlla mi fi jiitu te amul fu mu tàmbalee, amul date de naissance. Jàpp leen ñett ngi noonu. Zul xilaaf yi, ñeenteel baa ngi ni, Yàlla mi wuuteeg li xalq yi, mbindeefam yi. Looy toq ci xel mbindeef di ko xalaat, loola Yàlla set na ci wecc. Moo tax wahabi si naan Yàlla daa am ay loxo ak ay baaraam ak day courir rek ñàkk bopp. Kon yadu hoo dana ko bu max albaaxi, Yàlla mi aji des, alxadimu, Yàlla mi fi jiitu te amut fu mu tàmbalee, zul xilaafi, Yàlla mi aji wuute li xalqihi ak mbindeefam yi, nduróowu cee kenn, ñu koy nduróo leeg maam Aadama ñoom. Li naari yi, jëme ko ca safaraam sa, bilaa xilaaf, te loolu amut ku ciy wuute. Azallahu, dana ko toroxal. Azallahu, dana ko toroxal. Al adlu, Yàlla mi aji maandu, da koy atte ci maandu tem toroxal ko. Al muzillu, Yàlla mi aji toroxal ay noonam. Zul xiyaam, Yàlla mi nga xam ne mooy aji taxaw, aji doyloo bi ci boppam. Gis nga ñe juróomeel baa ngi nii, lii ngay saxal Yàlla bu xiyaamun bi nafsihi, mooy soxlaalut kenn dara. Wa huwa ganiyun. Wa innahu, naka moom Yàlla, wa innahu, naka moom Iblis, zu siyaam, boroomu woor la, anil jinaani, wulis ajjana ya. Gis nga baatu bu woor, xam nga déggoon ngeen marocain doon fen fii naan nañ koy waxeeti sax, waay waay waay, koor ga waay, ca kii ca xasiida ga ba kaana xàqan ah waja kii mooy saw mi, sama koor nee na, mu ne sama koor moo gën dog, sama dog moo gën koorut ñëpp. Gis nga Sëñ Tuubaa day wax koor wulis ci xañ ko. Wa innahu, moom Iblis, zu siyaam yi, boroomu woor la, dañ koy xañ. Maa woor mooy doo lekk doo naan. Ni muy wooree, ni ngay wooree lekk ak naan, noonu ngay wooree àjjana. Iblis noonu la koy wooree. Dégg nga? Dégg nga? Kon ma ngi dugalaale 20 melo yi. Waxagum naa juróom bi ci njëkk mooy wujjóot, Yàlla existence, da nga ko koy saxalal. Al xidam, moo fi jiitu te amut fu mu tàmbalee. Al baqa, moo fiy des te amut fu mu yem. Zul xilaaf, dafa wuuteeg mbindeefam yi, li xalqihi. Gis nga mu ne al zul xiyaam yi mooy ganiyun bi nafsihi, Yàlla soxlaalut kenn dara. Juróom a ngi noonu. Bii mooy sifatuwul sifatu nafsiya, existence. Yeneen yi sifatu salbiya, da nga koy dàqal yi nga xam ne yellut ci moom. Mooy muy am fu mu tàmbalee, Yàlla mel ni mbindeef nga xam ne diw da nga naan mu ngi juddu 1900 nangam wala 2000 nangam, mu ngi décédé nangam, yooyu da nga ko koy di, loolu la ñuy wax sifatu salbiya, da koy dàq. Wa innahu, moom Iblis moomu nga xam ne Yàlla toroxal na ko, zu siyaam, boroomu woor la, day woor anil jinaani, wulis àjjana yi. Woor àjjana mooy maanaam àjjana day mel ni ceebu ngénteem, ni nga xamee ne sa ceebu ngénte noonu leen umpee. Mosuma dégg liir buñ ne mos na ca ceebu ngénteem yi nag, wax dëgg Yàlla. Man naa am na ngeen dégg ci waxtaani Omar Sall yi mu wax leen ko benn bis moom, ndax comme que moom yéen a lay génne. Dana leen mas a wax am na liir boo xam ne nii da doon jiiroo ceebu ngénteem. Taraddaxoo, dàqu na ko, mooy dàqu, mooy expulsé, excommunié, dàq. Dàq la olof di wax, dàqu mooy ngay jër, ngay jublu si rek ñu ne la aca dégage. Taraddaxoo, Yàlla dàq na ko moom Iblis, bi kibrihi, ci rëyam gëm rëy. Kan moo ko dàq? Zul waxda. Juróom benneel baa ngi nii, boroomu wéet gi, boroomu kenn ki, Yàlla miy kenn. Da ngay saxal ne Yàlla benn la, amul ñaar, amul ñett, comme ni ko ñeneen ñi waxee naan au nom du Père ak yooyu noonu. Kon taraddaxoo, dàq na ko moom Iblis, bi kibrihi, ngir rëy gim rëy di dof doflu. Zul waxda, Yàlla mi nga xam ne mooy boroomu kenn ki, kenn la, waaxidun li jumlati niiraani, jëmale ko ci mboolem safara yi, fa la jëm de. Way yab kii ma ngay jooy moom Iblis, wax dëgg moom dong ma ngay wër safara yi di jooy. Waa wahabi si la ciy àndal nag, ñoom ñi saaga sëriñ si. Yaxtilu hoo oxoo, ma may fàttali Alxuraan ja de. Baat bi ku ma mën a wax fan la ne ci Alxuraan? Baat bi ku ma mën a wax fan la ne ci Alxuraan? Yaxtilu hoo, dana ko nguufaan, mooy dañ koy patam patamee lay tekki. Yaxtilu hoo, dañ koy patamee, dañ koy yóbbu bil malik, ki koy def loolu, bil malik, ci malik almuani, kay aji jànkonteel, ki nga xam ne boo jànkonteeg yow rek. Waaw kay, Waa inna shajarata zaqumi taamul asimi kal muxli taxli fil butuni ka xalil xamimi xuduuhu fantuluuhu. Gis nga fantuluuhu, xuduuhu jàpp leen ko, fantuluuhu mooy jañ leen ko wala màng leen ko yóbbu safara. Noonu la ko tafsir yi firee, xuduuhu fantuluuhu, gis nga ilal jahimi. Foofu la jógee yaxtiluhu, moo tax danañ ko màng bil malik ci malik. Malik mooy bëkk néeg bi yor safara, maanaam safara ki koy garde malik la tudd. Almaafi kay aji jànkonteel nga xam ne comme dajeel ba jàpp la. Zul maanawiyat kan moo koy def? Yàlla mi nga xam ne mooy borom sifatul maanawiya yi, wa zul mahaani ak sifatul mahaani yi. Loolu juróom sifatul maanawiya juróom-ñaar la, sifatul mahaani juróom-ñaar la, dana ko lim, moo tax bugguma koo wax. Borom Tuubaa Mbàkke naqada dajj na, naqada xotti na zul qudrati, yàlla mi borom qudra ma ngi noonu, sifatul mahaani yaa ngi ñëw, mooy kàttan da nga koy saxalal yàlla. Wal iraada, maam faati sama rak maa lay ziar, ak borom nammeel, yàlla mooy borom kàttan ak nammeel yii ngay saxal. Wal ilmi ak xam-xam, wal xayaati ak dund. Maa araada lépp loo xam ne ni namoon na ko iblis, lu mu bëggoon rek yàlla dajj na loolu, lu ko naqari rek lay dajeel. Asamhu dégg da nga koy saxalal yàlla, waxuma ay nopp de dégg. Wal basaru ak gis da nga koy saxalal yàlla. Wal kalaamu wax da nga koy saxalal yàlla. Axzathu gàcceel na ko, toroxal na ko, axza an gàcce goo xam ne nii bii dana nekk ca moom yulaamu yeddaa nga. Iblis dañ koy yedd di ko gàcceel rek defe naa bi moog waxaa bis si. Léegi loolu mooy juróom-ñaari sifatul maani yi, mooy kàttan, xudra ak iraada, nammeel, xam-xam, dund mooy ilmu wal xayaatu, dégg nga, samxu, basar, kalaam. Boo ko boolee muy juróom-ñaari sifatul maani yi. Ñoom ñooñu nag ñooy nekkaat ba tey sifatul maanawi yi, maanaam ku am xudratu moom la ñuy woowee alxaadir. Gis nga moo tax mu ne li xaadirin ñeen la aji àttan ji, xëyri muridin ngeen ji aji namm. Ku am iraada murid lañ lay wax. Moo tax am na ku mas a wax ne yàlla murid la, gaa yi naan astafurlaa, maanaam sifa bi lay wax, murid mooy aji namm, waxoon ne ab taalibeeb Sëñ Tuubaa la. Iraada, ku am iraada murid lañ lay wooye, ci turi yàlla yi la bokk, jàpp leen loolu. Aalimin, gis nga ku am xam-xam aalim lañ lay wooyee. Xam nga boo waxee yàlla aalim la, wax nga dëgg, moo tax yàlla murid la, parce que isa araada sayan yàlla dafa am iraadatu. Iraada googu nag ku ko am murid lañ lay wooyee, ku am xudratu xaadir lañ lay wooyee. Dégg nga, dégg nga, muxjilu kulli zi ba in, yàlla dana gàcceel toroxal képp koo xam ne ni da ngaa lànk, lànk ne doo topp yonent bi, lànk ne doo topp yàlla, dégg nga, lànk rek ne doo génn ci ak wahabiya, zaalimi koy aji tooñ. Borom Tuuba mu ne saaxa màng na, mooy wommat na, azaabahu mbugalam ma. Kan moo def loolu? Xayyun, yàlla mi aji dund. Gis nga da ngaa saxalatoon, da ngaa saxaloon xayaa, alxayaatu mooy dund, kuy dund lu ñu lay wax aji dund ji mooy xayyun, yàlla mi aji dund. Da ngaa saxalatoon tamit ak dégg mooy samo, kuy dégg lu ñu lay wax samihun, yàlla mi aji dégg. Da ngaa saxalaloon basar gis, kuy bas kuy gis lu ñu lay wax basirun, aji gis ji. Saaxa kon màng na, wommat na xasaabuhu mbugalam, ilayhi jëme ko ci moom. Kan moo def loolu? Xayyun, yàlla mi aji dund, wa samihun, yàlla mi aji dégg, wa basir, yàlla mi aji gis. Wa maa lahu déddi ko ñeel moom iblis, du am mukk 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 nasir ku koy dimbale. Maa ngi dimbale ji iblis, doo ko dégg mukk. Tët nafaa dàq na allah na kañu rëbb, mutakallimun, yàlla mi aji wax. Dangaa saxaloon kalaam, kuy wax, gis nga, wal kalaamu da nga kaa saxaloon ci sifaatul maani yi, kuy wax kon aji wax lañ lay wooyee, kon daa bokk ci sifa yi. Dégg nga ni yàlla dàq na ko, dàq na ko moom kañu rëbb iblis. Kan moo ko dàq? Yàlla mi aji wax. Ilaa xëyri jihaat yi, mu jëm ci feneen fu dul man Sëñ Tuubaa. Iblis ak wahabis yi seen waa kër feneen lañ jëm, làmmiñ wuy rëy rek lañ yor, waaye mënaluñ ma dara. Chaque jour màggal yi day gën a neex, kër Sëñ Tuubaa yi di jolli, xës yi day di jolli, murid yi di gën a bëgg Sëñ Tuubaa, di bëgg di kontaan, wahabis yi di mer, seen xol di dagg, addiya ji di gën a yokk. Sëñ Muntaxaa dañ koy jox ay addiya di ci boole ay almet, te yéen mënu leen a tabax jumaa ju àgg te naar financé wu leen, ay defe yaa ngeen, yàlla jëralu leen dara. Moo tax mu ne nafaa dàq na allah na kañu rëbb. Kan moo ko dàq? Mutakallimun, yàlla mi aji wax, ilaa xëyri jihaat yi, mu jum feneen ci fu dul fu sama wàll. Doona raddin du dellu si waat, doona raddin lu dul ak delloo za ilaa man Sëñ Tuubaa instant boobu may ma ngi may jox ay xéewal, may boroomi xéewal, boroomi may. E waay ndaw Samba, yàlla da koy dàqal iblis di ko ñoddil ay njariñ za ilaa borom Tuubaa Mbàkke. Inna shayatinal wara, naka seytaane yi mbindeef yi, mooy wahabis yi ak seeni ñoñ ak kemit yi ak koraanis yi, xad ya isu naagu nañ min nii ci man Sëñ Tuubaa, mënuluñ ma dara.
Bi ismati ci sama ñoŋ gu ma Yàlla ñoŋal. Wa kullun ñoom ñëpp ab usu dañuy jàq buñ ma gisee man Sëñ Tuubaa. Su ma commencé jàng xasida yi léegi ñu daw. Sëñ Tuubaa moom assurance nee na inna shayatinal waraam, seytaane yi nga xam ne ay doomu aadama lañ, waxul seytaane jinne yi de, yooyu dana ñëw ci ñoom. Inna shayatinal waraam, naka seytaane yi mbindeef yi, xad ya isu, maanaam découragé nañ, naagu nañ ci man. Na xad ya isu, naagu nañ, découragé nañ min nii ci man Sëñ Tuubaa, mënu luñ ma tus. Barke Sëñ Tuubaa. Inna shayatinal wara, naka seytaane yi mbindeef yi, doomu aadama yi, dégg nga, xad ya isu, naagu nañ, découragé nañ min nii ci man Sëñ Tuubaa bi asmati, ci protection ñoŋal gu ma Yàlla ñoŋal. Wa kullun ñoom ñëpp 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 ab usu dañuy jàq. Saaltu maa ngi ñaan man Sëñ Tuubaa, man ka nga xam ne amara digal na bi sujjoodi ñu sujjootal maam Aadama, dégg nga, ka nga xam ne digale te namit ñu sujjootal ko moom, was jut waxtarib kaw ni ya sama nekk man Sëñ Tuubaa saajidan di aji sujjoot loxo di ko ñeel moom Yàlla suñ borom. Maa ngi koy ñaan di ko sujjootal fu ma toll, mooy di toroxlu, sujjoot toroxlu lay tekk bi jóodin ci tabug Yàlla suñ borom. Xasida gi nag daa guddut, benn paas kese la, dama ciy dolli geneen. Kon mu ne wa shayaatinal jinni, maa ngi ciy dolli shayaatinal jinni yi, wa taradahum, dàq na leen, dàq na leen ilaa xayri zaati, ñu jëm ci feneen fu dul sama jëmm man Sëñ Tuubaa. Shayaatine yi nit ñi ak seytaane yi doomu jinne yi feneen lañ jëm, duñ jëm si ci man. Wa ilaa xayri maxtiirali, ak lépp lu ma Yàlla tànnal sama taalibe yeeg sama lépp. Moo tax taalibe yi war ngeen xoolaat seen bopp, yéen seytaane mënulu leen dara de, seen bakkan ngeen topp. Amul benn taalibe bu seytaane mënal dara. Da ngeen fiy nekk kay di sinabak, di taxawaalu, di dem ay restaurant comme Xaadim Sylla mii, gis naa la ab vidéo ngay dem restaurant di fa lekk ay omelette ak ay ndawal. Luy wuti foofu siñ bi caaxaan? Dégg nga, mu ne lépp lu ma Yàlla tànnal, xattaa adxula, ba ma dugg aljannata, àjjana allati ja nga xam ne waxida dig nañ ko, waxida préparé nañ ko almuttaquuna, way ragal Yàlla yi. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Yaa rabbal alamin, yow borom mbindeef yi, wañal haazil xasida, te defal xasida gi tirsan, ma di pakk, di protection, di forteresse. Pakk mooy loo xam ne nii day dox sa digganteeg dara ba du la laal. Waxees nan nga def ko ak sange. Sange mooy forteresse, loo xam ne nii buñ la dóoree dara moo lay baare, bouclier. Xasi nan gu ñoŋo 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 ñoŋ lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa abadan ba faw, an kulli ma, ci lépp loo xam ne nii yesu u day ñaawal, daa bon, day dafay baaxut, aw yadur wala loo xam ne nii day lor, aw yaxur wala day woraate, nga defe ne lu baax la fekk na yow ci lu bon nga nekk, defe ne ci Alxuraan ak sunna nga nekk fekk ab wahabist nga, aw yamkur wala day pexeelaate di fexeelaate, aw yastadriju wala loo xam ne nii day jayaate di la jay nga defe ne yaa ci ne te nekkoo ci, aw yastasiu wala yoo xam ne nii day yëjjiwaate, mooy mokkee reetaan di la mbalak, mooy yastasiu. Dégg nga, abadan ba faaw. Amin yaa rabbal alamin, yow borom mbindeef yàlla na nga nangu ñaan. Subhaana, tudd naa sak sell. Subhaana, jombale naa la lépp loo xam ne nii yellut ci yow. Rabbika, subhaana rabbika, tudd naa selluk sa borom, jombale naa ko lépp lu yellut ci moom. Rabbil izzati, borom izza, amma yasifoona, ci li ko wahabi si melal di ko saxalal ay baaraam di ko fontoo. Wasalaamun mucc, wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci ñañ yónni. Walhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillaahi ñeel na Yàlla, rabbil alamin, borom mbindeef yi. Kon foofu la xasida gi yam, mi beneen la, mais fii sax da ko jekki rek. Ma demaat ci geneen xasida moom yetu tey, moom yetu laa am envie ñu xool ko, xaaral ma xool ko. Xasida gi mooy moom yetu. Moom yetu turu Yàlla la, mi tekki Yàlla mi aji ray, Yàlla mi aji faataate, Yàlla mi aji faagaagal, damm doq yi, damm sa loos yi. Sëñ Tuubaa da ciy muslu ci noon yi, ndax dégg nga maam, très bien. Moo tax mu ne axonzu, dinaa muslu billaahi ci Yàlla, mina seytaane, ci seytaane, arrajimi kadi kuñ jëm, wa min kulli ma ak ci wa min kulli man ak ci képp koo xam ne nii lam yuhibbu nii bëggoo ma, mooy bépp wahabist rek ak képp ku bañ Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na mu ngi muslu ci yow. Mina rijaali, moo xam góor nga, ci góor ñi nga bokk, wan nisaay wala ci jigéen ñi nga bokk. Wa inni ya man Sëñ Tuubaa uhiizuhaa, dinaa ko muslul, lii alxuraan la, bika wa zurriyataha ak i sëtam, bika ci yow Yàlla, wa zurriyataha ak i sëtam, mina seytaane, ci seytaane, arrajimi, mooy wa inni samaytuha Maryama wa inni uhiizuha bika wa zurriyataha mina seytaane rajim, ci suuratu Ali Imran. Dégg nga, yaayi Mariama ba mu amee doom, daa ba mu ëmbee daa ñaanoon Yàlla doom ji nekk góor. Dégg nga, Ba mu nekkee ëmb nag, nekk da doon ñaan Yàlla mu nekk góor kër mu yóbbu ko ca jaamukaay Yàlla ba. Léegi moo tax ba mu juddoo nekk jigéen, mu ne wa inni wadaxtuha unsee, dama kaa jur mu nekk jigéen, wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Loolu lañ dugal ci muslu gi. Rabbi yow sama borom, axuuzu maa ngi muslu bi ka ci yow min hamazaati shayatiin, ci jëx-jëxi seytaane. Wa axuuzu te danaa muslu bi ka ci yow, rabbi yow sama borom, an yahduruni, mu bañ a teew ci samay mbir. Bisimilah, maa ngi tàmbale ci tur Yàlla arrahmaani, moom Yàlla mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko soob bu alaxira. Wasalla, Yàlla na dooli xéwal allahu Yàlla taala ma kaw mi ala sayidina, ca suñ sang ba, wa mawlaana, suñ kilifa, Muhammadin Muhammad, wa ali ak waa këram, wa sahbi ak i sahabaam, wa salama tam musal ko, wa wajjaha te mu jubale, wa wajjaha tam jubale moom Yàlla ilaa kulli man, ci képp koo xam ne nii xasada nii yaa ngi may jubale bi suu in ci lor, képp koo xam ne nii yaa ngi orienté ay lor di ko jëme ci man Sëñ Tuubaa, Yàlla dañ jubale ci yow imaatata man deewu ka nga xam ne xaala wax na man kaana adduwan lillahi. Kon lii la jël ci Alxuraan tënkee ko lettre yi, moom la tënkee xasida gi. Gis nga man kaana adduwan, gis nga miim, moo tax miim lay tàmbalee, noonu moo ci topp, noonu lay tàmbalee, alif moo ci topp, astaxfirullah, kaaf moo ci topp, gis nga kaaf moo ci topp. Te loolu bokkut ak riim yi nekk ci côté bee, bokkut ak ci riim yi. Lii mooy riim palaat. Maanaam Sëñ Tuubaa buy way aaya Alxuraan bi da koy dugal à droite, riim yi du mu nekk à gauche, comme riim normal rek, kenn du moom bëgg. Kon mu ne man kaana aduwwan lillaahi, sababu nuzul bi, bu ngeen demee ci Alxuraan, yahud yi ñoo doon laaj yónnent bi ñeenti laaj. Mooy naan ko buñ demee àjjana lu ñuy njëkk a lekk ak ay yónnent bi nooy nelawee. Bokk na ca laajee nag, ñeenteelu laaj bi dañ ne ko kan moo lay indil wahyu bi? Mu ne leen Jibril ñoo moo ma koy indil. Yahud yi ne ko kooku ñun duñ nekk ay jullit mukk, duñ jébbalu yu kooku suñ noonu la. Ku Yàlla masa alak, ku Yàlla masa alak moom lay yabal. Gis nga ba muy alak waa Luut, ña doon def ay borom ñaari tur. Moo tax arab sax ñu ne buy wax wàllum borom ñaari tur, liwaat lay wax. Liwaat mooy mu ngi jógee ci turu Luut, yonent Yàlla Luut. Mu ne kooku moo ñu daan alak. Yonent Yàlla mu ne ko Jibril nga xam ne moo ñu daan alak, comme que moo lay indil wax yu ji, ñun kooku su ñoom noonu la, duñ nekk ay jullit mukk, duñ jébbalu. Ah, Yàlla nag ndekete boo noonoo ab xaritam moom dalay noonoo. Moo tax Yàlla ne man kaana aduwwan lillaahi, ñooñu noonoo wuñ, waxuñ ne dañoo noonoo Yàlla de, Jibril lañ wax, mais Yàlla daa jël mbir mi. Moo tax ku noonoo Sëñ Tuubaa fi ne noonu bi Yàlla nga. Wahabis yi ay noonu Yàlla yu mag lañ, xamuñ ko nag, balañ koy xam mooy tur a taar. Ndeysaan. Ndax man ka man aadaali waliyan, xadis moo ñëw ne képp ku noonu sama waliyu faqad azantuhu bil harbi, déclaré nga ma guerre man Yàlla. Te wahabis yi bala ñoo am lu leen neex, ñu naan kii dañ koy dañ naan kii nit Yàlla la wala nangam rek, ñu dal ci kawam. Yamale wuñ ko ci Sénégal de, wahabis ci Sénégal ñooy dal waa Sénégal. Boo tuddee Cheikh Omar Fouti ñeme nañ koo wax musiba, boo tuddee Sëñ Touba ñeme nañ ko wax musiba, Maam El Hadji Malick, Baye Niass, yu bon lañ leen di wax. Te ñu koy def kat bëri na ci ñoo xam ne nii buñ sawee xamuñ ni ñuy wisoo, ni ñuy tàncoo xamuñ ko. Tàncu boo leen daa ñoon liy tàncu sax xamuñ ko ci buntub laab. Wahabis xamul diineem sax. Waaye bis fi mu ne nii xasida gi moom njëkk a jàng 20 melo yi ñuy saxalal Yàlla te ma njëkk koo wax ci xasida gi, wahabis yi xamuñ ko. Te si Tazawudu Sixaar jàngal nañ ko de, te ñoom fi mu ne dañuy dal ci Tazawudu Sixaar. Dégg nga? Ah, sama kàddu yow xaaral tuuti rek, après nga yëg jàng xasaayid mbaam xuux yi dem seen yoon. Kon sababu nuzulu aaya bi foofu la jógee. Ñoom dañoo wax ne dañoo noonoo Jibril. Léegi nag Yàlla jël combat bi, bu ma ko mënee expliquer ci nit ñi comprendre nañ ma ba dégg nga. Ndax bañ waxee loolu, Yàlla dana yonent bi waxal ne xul man kaana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil muminina. Yonent bi waxal ne man kaana, képp ku nekk aduwan li Jibril, di noonoo Jibril, fa innahu, naka moom Jibril, nazzalahu ala qalbika, Alxuraan ji moo ko ñëw, moo ko dugal ci sa xol bi, moo ko wàcce ci yow, jàngal la ko bi iznillahi, ci ndigalal Yàlla la ko teg nag, musaddiqan lima bayna yadayhi seet wa hudan wa bushra lil muminina. Daat koy tegaat nag man kaana aduwan lillaahi gii doog a ñëw.
Gis nga moom Yàlla moomale na boppam combat bi, nu ma ko mën a expliquer. Man kaana aduwwan lillaahi, ku noonoo Yàlla, wa malaykati, wala malaaykaam, wa rusulihi, wala ndawam, wa Jibril, wala nga noonoo Jibril, wa Mikail, wala nga naan da ngay noonoo Mikail, fi inna Allaha, naka Yàlla jël na combat bi, aduwwan mooy noon bi gën a mag, lil kaafiriina, ñeel yéefar yi, wahabis yi. Kon looloo tax Sëñ Tuubaa jël lii daan na mumiitu, yow Yàlla mi aji rey, ku fa Yàlla na nga fekk, ku fa Yàlla na nga ma aar, protéger ma, ku fa Yàlla na nga delloo, ku fa Yàlla na nga repousser fekk man képp koo xam ne ni tawajjaha jublu na bi durrin ci lor li jëme ko ci man, lëxoo mu delluwaat ci moom. Li gën a garaaw, ku gàddu lor dem ba koo jëme ci man Sëñ Tuubaa na delluwaat ci moom. Seet te loolu kat fii aaji leen ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yadur yaay lor képp koo xam ne nii noonu Yàlla la, képp koo xam ne nii wahabist la. Moo tax kon yaa gis nga Sëñ Tuubaa dafa xam turi Yàlla yi muy utiliser ak par rapport ak ñaan gi muy utiliser. Comme que fii jamonoy combat la, bu leen fàtte nag jamono jii bi mu koy wax moom mu ngi woon di jëflanteeg tubaab yi. Di ngeen xool ne ci biir sax am na lu mu ciy wax lu muy junj lu mel noonu. Moo tax mu ne moom it yow Yàlla mi aji rey, ku fa Yàlla na nga fekk man képp koo xam ne ni taw a jëx jublu na bi durrin indaale lor lii jëmale ko ci man, loxo mu delluwaat ci moom, lor jooju muy indi na këpp ci kawam fi aaji leen ci lu gaaw a gaaw. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yadur yaay loraate, naafi yow Yàlla mi ali aji jariñe, ahlik na nga alak, ahlik Yàlla na nga alak kulla man képp koo xam ne nii naxaa jublu na janaa bi sama wàll bi durrin di indaale lor. Képp ku mu jublu di indaale lor na nga ko alak, wal tusil na nga dañal man, na nga dindi ana bi sama coono, sama coono na jeex. Te képp koo xam ne ni daa yor lor ba koo jëme si ci man na këpp ci kawam na alko. Kenn du Sëñ Tuubaa Mbàkke balay sa bëri. Moo tax noonu Sëñ Tuubaa du am jàmm mukk. Xool leen noonu Sëñ Tuubaa yi seen kanam yi ni mu froissé. Xam nga nit mën ngaa ñaaw ba mel ni man sax ba pare, waaye sa xol bi day neex, nit ñi defe ne da ngaa rafet te rafetoo. Man fi mu ne nii ah. Ndeysaan. Kon mu ne karimu yow Yàlla karim ni nag ma teral takriman teraanga joo xam ne ni ya doomu day sax ba faw. Sëñ Tuubaa Yàlla teral na ko nag, moo tax ngeen gis teraanga yi Sëñ Tuubaa ko ñaanoon Sëñ Muntaxaa lii ñu koy rang di ko joxub xaalis, sëriñ si ñuy teral fu ñu dem di leen sukkal di leen jox addiya. Sëñ Tuubaa ko ñaanoon Yàlla karim yow Yàlla mi aji tere teral. Gis nga ba tur Yàlla yu muy utiliser ci ñaan gu ne karim ne nag ma teral man Sëñ Tuubaa takriman teraanga joo xam ne ni ya doomu day béel sax ba faw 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 bi jaahi man ci daraja yi ka nga xam ne jaxal te ni def nga ma man Sëñ Tuubaa alxadim may aji liggéeyal loxo ñeel ko muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy mumeetu ahadu yow Yàlla mi kenn. Xool leen baat tur Yàlla yu muy utiliser, waxi bokkaale lay wax, moo tax mu utiliser ahadu yow Yàlla mi kenn. Jut lii Yàlla na nga tabe ci man, Yàlla na nga ma may bi an laa ushrika ci ma bañ a bokkaale bi ka ci yow la yaa daan dara dara dara. Yàlla may ma ma bañ a mel ni wahabi si bokkaale di la bokkaale, ñoom ñi nga xam ne dañuy jaamu ko ne ci kaw asamaan si ak di jaamu ko am ñaari loxoy duraat. Dégg nga sama turandoo, sama turandoo, sama turandoo ci ahadu yow Yàlla mi kenn jot lii Yàlla na nga tabe ci man nag ma may bi an laa ushrika ci ma bañ a bokkaale bi ka ak yow la yaa dan dara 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 dara. Dégg nga axsi na nga gàcceel, na nga toroxal lii ñeel ma, nag ma gàcceelal toroxalal ma man képp koo xam ne ni ashraka day bokkaale Yàlla. Héehée, moo tax wahaabi si duñ jóg ci gàcce. Dégg nga Sëñ Tuubaa nee na ko kon nag ma may ma bañ laa bokkaale ci dara, te képp ku lay bokkaale na nga ko toroxal, nag ma ko toroxalal. Booba ma ngi ci digg tubaab yi wax Yàlla ñett la, au nom du Père du Fils. Moo tax mu ne nafayta dàq nga chakki samay sikk sàkka, lépp loo xam ne nii sikk sàkka la, dut ay déngi déngi dàq nga ko ci man, man assurance totale lay demee. Waxe daaye samay noon dàq nga ko yow Yàlla fil xamis yi ca alxames ba. Kon daa am ab mbir moom doon moom ab combat bu mu doon combat ak nasaraan yi. Moo tax mu ne yow yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kafayta nii yaa ma fegal al amira buur ba, borom Ndar la rek, buur ba wal xamis ak xamis, wala boog en tout cas daal buur ba la wax mën naa am tamit mu nekkoon ci buuri Sénégal yi.
Mais dëgg-dëgg gëstuma ba xam ne contexte bi lan la moom. Dégg nga, alim ni ya xamal ma yow Yàlla al uluma xeeti xam-xam ya, taxlimal alim xam lekk aji xam. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa lii la ñuy wax assonance. Xam nga jàng ngeen figure de style, ay allitération, ay assonance. Assonance mooy ay consonnes yu tegaloo. Bañ ñu ko daan jàngal ca tubaab yi, dañ ñu doon wax: "Qui sont ces serpents qui sifflent sur nos têtes?" Gis nga s yooyu, "Qui sont ces serpents qui sifflent sur nos têtes?" Loolu la ñuy assonance, s yooyu di tegaloo. Wala a o tan al alim. Alim ni ya nag ma xamal al uluma xeeti xam-xam ya, yow Yàlla sama borom. Taxalima xamle koo xam ne ni al alim xamkat la, xamaa koon la ab professeur. Nag ma jàngal mel ni professeur buy jàngal al élève am, ab élève am. Wala yëxëb nag ma may min ka ci yow, mu bàyyeekoo ci yow, takkallumal kalim, waxanteeg aji waxante ja. Mooy alkalim mooy Moussa ma Yàlla waxoon, dégg nga, wa kallama Allahu Moussa takliman, jàng ngeen ko ci alxuraan. Mu ne ko kon nag ma xamal xeeti xam-xam yi te nga wax ak man na nga waxee woon ak yonent Yàlla Moussa. Wala yoo xam nag ma may men ko mu tukkee ci yow takkalluma ak waxante alkalim ga nga xam ne moom nga waxante woon ak Moussa. Sëñ Tuubaa xeeti ñaanam doo dégg ko ko mas a ñaan ci àdduna. Yàllaay maye lépp di ud'uuni astajib lakum. Xoola moo tax mu ne ko astajabta, nangu nga doxa iya sama ñaan, rabbi yow sama borom, fii safar, ci weeru safar. Oh, suñu weer waa ngoog de, Yàlla na ñëwaat ak jàmm ñu fekk ko, fekk waxaa bi si yëpp torox. Moo tax mu ne ko wadd fan na nga suul, na nga suul addu woon bépp noonu boo xam ne nii xat xalaa nii bañ na ma, bépp wahabist fil afar ca pax ma. Képp koo xam ne nii danga ma, yow Yàlla yaa nangu sama ñaan ci safar, te képp koo xam ne nii noonu na ma, bañ na ma, na nga ko suul, na nga ko dugal ci pax. La hawla wala quwwata illa billah. Wadoodu yow Yàlla miy soppaakoon bi, yow Yàlla miy sopp ku la neex, jëmale sa cofeel ci ku la neex. Wudda nii nag ma sopp man Sëñ Tuubaa bi leen ti xaa i ci lu dul daytal, ci lu amut fenn fu muy yem, nag ma bëgg man Yàlla, man Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa ku baax danga koy bëgg. Seet bil am ni ànd ak assurance, kóolute, wal bisri ak mbégte, wal luxay ak ay may yu dul jeex. Ci wahaabu yow Yàlla mi maye, xabliye may ma mawaahibal kabir, may yu rëy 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 nag ma ko may man Sëñ Tuubaa. May yu toll ni jumaay Tuubaa, may yu toll ni jumaay Masaalik université bi, may yoo xam ne nii wahabis du ko am mukk ci kaw suuf. Wa xut na nga wommat mu baarisi ya képp koo xam ne nii da ngay léewtoog man fawran ci lu gaaw gaaw lil xubóor mu jëm ca xabru ya, bàmmeel ya na dee. Laa ilaha illallah. Yàlla ñu Yàlla musal ci léewtoog Sëñ Tuubaa. Anzil de Yàlla na nga wàcce ala shaxsin ci jëpp jëmm joo xam ne nii naxaanii mu ngi jublu si ci man bi darar ànd ak lor, ku yor lor di ko jëmale si ci man Sëñ Tuubaa, na nga wàcce ci moom satwata Azraila, songuk Azrail mi nga xam ne mooy malakul mawti, xut hu wommat ko yóbbu li sarar ca takki-takki safara ya. Nee na lil Mustafa, maa ngi ñaanal yónnent bi nag kañu tànn na nga ñeel na ko. Lil Mustafa na nga jëme ci wajjih, na nga jëmale, wajjih na nga jubale lil Mustafa ca kañu tànn, yónnent bi lay wax bilante xay sans arrêt ci lu dul dagg, xayra salaam may ko ngën ji say dolli xéewal. Yónnent bi lay ñaanal ngën di xéewal, day julli ci moom ak mucc, na nga ko jëmale ci Mustafa kañu tànn. Wasi dollil yow Yàlla luhaa i samay may, samay may nay dolli ko rek comme naqari nga faatu. Luhaa i samay may iñaxal na nga ko def sarmadan ba faaw ma xoodaa mooy wommatu rek bu mu arrêté mukk. E way ndaw sëñ bi nee samay may yow Yàlla def ko muy ñëw rek chaque jour. Moo tax lu ne da nga ko gis Tuubaa. Waj bu laxal xayra minal jihaati as sitti wak fi anil afat, nam ko waxee ca Matlabul Fawzeyni. Six directions yi am ci àdduna mooy est, ouest, nord, sud, en haut, en bas, wala boog gauche, droite, devant, derrière, kaw ak suuf. Nee na na fay xéewal di jóge di ñëw Tuubaa. Moo tax mu ne looxa iya samay may, samay xéewal iñaal def ko yow Yàlla sarmadan ba faaw faaw maqoodaa muy ñëw rek di wommatu. Oxo xoola lee di jëm si ci man bi xadrika ci sa daraja yow Yàlla, ci kéem màggaayu sa daraja. Xinii nag ma fegal al waqoodaa sawara wa def tàkkaakoon, waqooduha naas wal xijaaratu alayha malaykatun xilaazun shidaadun, dégg nga, laa yaxsuuna laa maa amaru ma yafaluuna maa yumaruuna. In saraftu jëmale naa, wëlbati naa làkka ñeel la bin nabi ci daraja yonent bi. Wëlbatiku naa ñëw ci yow Yàlla bin nabi ci daraja yonent bi minal idaa tukkee ca noon ya. Wan naa ginnaaw noon yépp, Jublu la rek yow Yàlla suñ borom, yow mi nga xam ne yaa may fegal noonu yi. Ali Yàlla nekk ci yonente bi, salli salli, Yàlla nga dolli xéewal Ali ci moom yonente bi, wak fi ta nga fekk kay da man pexeb képp koo xam ne nii adaa bañ na ma, noonal na ma. Moo tax yéen ñiy fexeel Sëñ Tuubaa di ko sosal ak di wax, mënulu leen ko dara. Affaire yi day gën a neex, di gën a yokk. Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Xab lii nag ma may xinan ak woomal, xab lii nag ma may xinan doylu ani silaax yi wulis ngànnaay, man du ma yor ngànnaay bil mumiit. Seet ci sa tur wi nga xam ne mooy al mumiit, Yàlla mi aji rey. Wal tux ni nii nag ma fegal am man ci képp koo xam ne wulis képp koo xam ne nii xalaa nii bañ na ma wa yemoon na dee. Subhaana, tudd naa seetlu rabbika sa borom Yàlla, rabbil izzati borom izza amma yasifuuna, ci lépp lu ko waxaabi si melal te jomb na ko. Mooy di ko melal ay loxoog, di ko melal mu dëkk ci asamaan seeg te moo ko bind, di ko melal ay toog ak yu bon yu ne. Wasalaamun, mucc daal, alal mursalina, Yàlla nekk ci ñun yooni, walhamdu, mboolem xeeti can, lillaahi, ñeel na Yàlla, rabbil alamina, borom mbindeef yi. Kon xasida ak moom itu foofu la yam. Defe naa ñaari xasida yi baax na, noos nañ nag, na jànkati xasida yi ñëw ñu gën a noosati. Mbaam xuux yi nañ quitté live bi dem seen yoon, parce que lii bokkuñ ci waa àjjana ñoo fiy waxtaan. Wahabis ci ay weranteeg luy jur musiba. Jës bu dinaa ci ñëw incha Allah. Jës bu nag Sëñ Tuubaa ni mu ko départagé moo doy waar. Xam nga jës bu Sëñ Tuubaa bi tàmbalee sant Yàlla daal, tàmbali ci ay sant, di sant Yàlla, di sant. Ah, xam na li alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu li yabin alal kitaabil mustabin maa jamihi naami ahmadu. Gis nga rabbi al azim, maa ngi sant hamdan kasiiran, cant gu bëree bëri, laa yerim, doo xam ne ni du yéex mukk, musalliyan ala rasul. Am dégg nga ahmadu nu mu koy waxee, hamdan kasiiran laa yerim musalliyan ala rasul bi xisbihi fi kallimi chakartuhu. Gis nga maa ngi koy sant is xasani bi xidmatil maaxisani, ba ma jagalalee may liggéeyal yonent bi rek, za xidmatin fil alami lahoo wa fakka wala mi lahoo xitaabi daa bi ma yuhibbu madiya. Ba mu paree ci loolu dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax kañ la gane àdduna ak gane àdduna ga nam demee. Ba mu ca paree wax ci gàmmu, wax ci melukaani yonent bi, la woo minal xawaariqi maa lam yaji li saabiqi wala yafi li laaqi fadlan minal muqaddimi. Nee na yonent bi yor na ci ay xarbaax yoo xam ne nii ñu jiitu woon amuñ ko, ñu mujj duñ ko am mukk. Ñu ne ko loolu lan la? Mina salaamul xajari. Yonent bi da daan dox, loolu xadis la de, xeer yi naan ko montagne yi assalaamu alayka ya rasulullah. Moo tax mina bokk na ca kéemtaan yooyu salaamul xajari, nuyu gi ko doj yi daan nuyu, alayhi masu shajari, garab yi di ko raay di ko barkeeloo. La woon shiqaaqul xamri, moo xar weer wi ñaar, bisil baqaa wal xidami kaana yusilluhul xamaam, bu daan ndox niir yi ñoo koy keral. Yaraa wa raa wa amam, yonent bi ni muy gisee ci kanamam noonu lay gisee ku nekk ci ginnaawam. Wa aynuhu, ay bëtam, kaana tamam, daana gëmm nga defee ne day nelaw, waaye wa qalbuhu, xol baa ngi ca Yàlla, lam yanami, du nelaw mukk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis bu nag bu ma ci duggee sama soxna si day gaañu, moo tax dégg nga sumi xa tasbiixu taxam, yonent bi da daan dégg sàbbaal gi nga xam ne ñam yi moom la ñuy sàbbaal fi kaffi afdalil anam, ci teen xam li xitaabu zabyin bi kalaam mujizatul muhtaram yi ndeysaan. Oxo kalaamu dabbin mbëtt ma wax naa ak moom, xat ataa fi xaa bi nassin sabata ani nu gisin xat ataa fi mujizaati, dafa bokk ci mujizaat yi. Ah, jës bu est-ce que duñ ko jàppal bis boo xam ne nii dañuy rakkaaju fii toj dëkk bi? Xam nga nag 5 heures jot na léegi, fajar jot, mënuma ko fee engagé. Ba mu paree ca loolu dugg ci xare Badar. Xam nga dugg na ci gàmm, laylatu mawlid nabi, laylatu mahwi riya bi, laylatu mahwi taxa bi wa turisita asumi bi xaan najaatu. Nee na ci gàmm lañu amee ñun mucc, wal faraax ci lañu amee texe. Moo tax ñii di bañ gàmm xamuñ dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad manna allahu alal muminina is ba'asa fihim rasulan. Yàlla xéewal jox na leen xéewal ba mu wàccee ci yéen ab yonent. Jour bi ñu Yàlla mayee kii, dégg nga maam Alaaji Malik ca xilaas, tanabbahu, yeewu leen, anna nooral xatmi laylatakum xat xalla. Seetet maam Alaaji Malik loolu ca xilaas la ko wax, tanabbahu, yeewu leen, anna nooral xatmi laylatakum. Seetet leer gi ñëw na, xat xalla, xat xalla, jolli na. Xilaas tamit nag, xilaas Abdou Xaadir laay woo, moo man xilaas, man mënuma xilaas, damay taxawaalu. Barki Sëñ Saliou Mbacké. Maam Alaaji Malik tanabbahu la wax, tanabbahu, nekk leen ay doomu aadama, loolu mooy yeewu leen. Kon barki Nabil Mustafa, jës bu bi ba mu jugee ci Gàmm gi, gàmm wax ci yu yéeme. Bi xaan najaatu wal falaax maa suróori wa najaax bi rabaaxu, ci lañu amee bénéfice tonewu wa salaax maan di faaxi ne xami xawat xawaari xabadat xane rowaati sabatat ka misli naarin ut fi at mahamiha i daxami. Sëñ Tuubaa da lay indil xabar yi. Gis nga mu ne xawat làq na xawaariqa ay xar baax bisu bi yonent bi gënee àdduna. Xawat xawaariqa badat xane rowaati, ñu jëlee ko ca rowaat ya ñañ nettali, ñay nettali xabar yi. Sabatat lu sax la, dégg nga, ka misli naarin ut fi at, sawara wañ daan jaamu majuus yi, bis booba la fay bi yonent bi gënee àdduna. Ut fi at fay na kan misli naarin ut fi at, dégg nga, ani rowaati sabatat ka misli naarin ut fi at mahamiha i daqami. Wa xay ni saa watalati, saa wata benn bëtum ndox la woon, maanaam lu mel ni rivière, xar azumat bu màgg la woon, wa jëllati, dégg nga, wa xay ni saa watalati xar azumat wa jëllati lil fursi, waa Perse ñoo ko yoroon, mooy Perse yi, lil fursi qablal milati wa soyirat kal adami, dafa ñeer ba mel ni musta am yonent bi, ndax ñoom dañ daan jaamu fleuve boobu comme fleuve Nil rek. Yéen ñi xamul kii fleuve Nil, xam nga pharaon yeeg yooyu dañoo defoon ne yu mel noonu daal, da ngay dégg ñu ne la jëdi Nil ak jë yooyu. Ñooñu tamit Perse yi xëy na saawata comme fleuve la woon rek. Bu yonent bi gane àdduna la ñiis laa la wax. Waxee ni saawata lati xad azumat wa jalati lil fursi xablal milati wa suyirat kal adami wa kan xidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an samhi axbaari nabi. Seytaane yi, wahabis yi daan dem ci asamaan si di sàcc ay xibaar di ko indil sëriñ yi taryaax yi, mooy sëriñ yi njabarkat yi, wahabis yi mag yi, ñoom roq yaak ñooñu noonu, ñoom Amar Sall, dégg nga, dañ leen a dàkk woon di leen jam. Moo tax mu ne turida fiiha bi nujoom, dañ leen daan jam ay jum-jumi safara. Te ani samawaati rajim, gis nga ñoom rajim yi, seytaane yi an nee na turida fiiha bi nujoom ani samawaati rajim an samhi axbaari najim, waaw, ngir déglu xibaar yi. Ginnaaw yonente bi gane na àdduna, kenn mënatu a sàcc benn information, lépp day ñëw ci yonente bi, wax yu lay doon. Turida fiiha bi nujoom ani samawaati rajim an samhi axbaari wa suyirat kal adami. Defe naa noonu ma topp de. Ba mu jógee ci loolu, mu dugg ci xare Badar. Sëñ Tuubaa ne xam nga daa bëgg jàmbaar. Nee nañ da daan bàggante ci dëkk ci Jurbel, ci kees yi, di def ay aller retour naan xoola xat xaama xëyrul bashari, seet xat xaama jug na xëyrul bashari ngën ji mindee wasta xiyaari zamari, ci digg élite ya, ci digg tànneef ya, kal badri, ma nga mel ni weeru badar. Xam nga weeru badar mooy weeru 14 fan, weer wi gën a leer, day leer naññ bu weer wi tollee foofu. Wasta an jumi, ci digg biddiw yi, kal badri wasta an jumi. Daal di commencé nag yow man bis ba nga xam ne bis tàndan ni daal, yow man bis tadal xitaal, xeex ba tar na. Yow ma taxaaru fi rijaal, bis boobu la góor xam kan mooy sa moroomum góor. Yow ma ridaa, bisum ngërëm la ca jullit ña, wal wajami, bisu njàqare la ca yëfër ya, maami wahabis yi. Yow mun yëg nga, yow mun bii la bis ba nga xam ne xat xafaraa, Yàlla jéggal na sunoo ba man bàkkaar yi ña nga xam ne xat xadaraa teewoon nañ foofa di xare. Bis booba la Yàlla sëpp xool waa Badar na leen du ngeen mën a defati, du ngeen dem safara yéen. Da leen a mbaay Yàlla, loolu ñu naan mbaay Yàlla, nga xam ne Sëñ Tuubaa moom lay defal ay waa këram comme gërëm. Yàlla sëpp xool waa Badar ne leen mënatu leen a def loo ma naqari bis ni ki tey. 313 ngir man taxaw xeex ak junniy personne, loolu wahabis mënu ko, ab sufiyanke rek ko man. 313 personnes di war a jàkkaarloo 1000 personnes, ñaari fas lañ yor, ñee lañ yor ci fas mën na 70, ñee 10 gileem la ñuy rey chaque jour di noos. Yéen da ngeen a woor ci weeru koor, ngeen taxaw ngir man Yàlla, waaye yéen a baax. Moo tax mu ne yow ma redaa, Sëñ Tuubaa ne bisum ngërëm a ngi noonu ca jullit ña, wal wajami, bisu njàqare la nag ca yéefar ya. Dégg nga, yow ma ridaa wal wajami bi, waaw, yow ma taxaru fi rijaal, yow ma ridaa wal wajami. Li ci toppati sax, xaaral ma jéem koo waxaat. Yow mun biis tandani daal, yow mun biis tadal xital, yow ma taxaru fi rijaal, yow ma ridaa wal wajami, wa zalikal yow mu falaax, bisub texe baa ngoog de, li zihtidaa in ca ña jub, li zirtiqaa in wasala li kulli shaxsin muslim, yemun bihi qad xafara zunuba man qad xadara xitaalu Rabbul wara kabiratan kalamami laa xaa zawul xayri sihaab fii zaw dayri, fii zawi dayri sihaab hum maan usdun, comme ay gaynde nee nañ xidaab zawar tifaaxi himmami. Ci saxaaba yi Sëñ Tuubaa leen bëgg, moo tax bu leen way di leen tudd Abu Bakrin Siddiqu zo sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa al xaara an baw Abu Xafsin al Faruq, Sidna Omar lay wax, sarwaahu naadirun bihi tazza diinul Mustafa isu zazaw afi sax bi man daa xam na Afaana Ibnu Afaan lay wax, mooy Ousmane zal xayaa, borom kersaga la woon, nooru suma nooru, moo denc ñaari doomu yonent bi.
Nixmal mu bawi u abu sibtayil muxtaar yi, bàyyi ñaari sëti yónnenti ba, mooy Seydina Aliou, bàyyi Ousseynou ak Asan lay wax. Wa huwa ibnu ammihi, mooy doomi baayam ja, ñoo bokk seen bàyyee bokk. Moo tax mu ne ko huwa ibnu ammihi, seet abu sibtayil muxtaar wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faxtira nixmal mujarra'u. Ba mu paree ne asxaaba rasulillahi, ay waay saxaaba yi, asxaaba rasulillahi, eh yéen saxaaba yi, inni man xadimahu, may je suis son serviteur. Muhibban lakum, je vous aime, muhibban lakum lillahi, Yàlla rek tax nag, wallahu yàq la ci Sëñ Tuubaa bi muy buy wax ngëneelu saxaaba yi, da ngay defe ne la amoon lépp saxaaba yi yóbbu nañ ko. Moo tax mu ne fadaa ilu sax bi maa ngi ca raaya fadaa ilu sax bi, ngëneelu saxaaba yi indallaahi fa Yàlla jàlla màgg na ala an xaddiha, kenn mënu koo lim. Ku doon lim ngëneeli saxaaba yi, yónnent bee xool Seydina Ousmane ne ko yomal xiyaam da nga ram 70 000 personnes ñoo xam ne nii yëpp safara lañ waroon a dem, waxuma ñu war a dem àjjana de. Sëñ Tuubaa way ko, xaaral ma eggale fa daa ilu sax bi hindalaay jàlla ala an xaddiha kala taqlaamun, nee na xalima mënta bind ngëneeli saxaaba yi ba jeexal. Kala taqlaamun wa afkaaru, xel mënta xalaat ba daj ngëneeli saxaaba yi, seen ngëneel ëpp na àdduna. Xam nga Seydina Ousmane daa mënoon a joxe addiya. Am na xare boo xam ne nii lim indi ci addiya te daa waroon a yóbbu ma, daa dafa waroon a jëndi marchandise, comme bu doon instant bi nga xam ne dafa waroon a dem Dubaï, mu jël alal jëpp, capital bépp, financé ko ci xare bi. Bi ko yónnent bi, bi mu indee alal ji, yónnent bi gis ko, dane maa dara bam na afaana maa yafalu bax dal yow mi. Ousmane mënut a def lu naqari Yàlla bis ni ki tey. Moo tax joxe addiya ak am solo. Waa bis yi ñoom lu leen dal seen waa bis ma ngi jox alal Yàlla. Waa bis est-ce que ñu ngi jox seen alal Yàlla? Yaa rahmaanu yaa rahim, man ko dama fi gisagul leen loo xam ne nii waa bis yi ñoo ko sasoo tabaxal ko Yàlla. Moo xam ab université la, lépp ay financement, dem di fenal naari, di leen teel micro, di leen traduire rek, di sosal Sénégal yi naan dañuy bokkaale, di leen fenal, ñu jox la as xaalis nga lekk leen li. Gis ngeen vidéo bi ma leen tegal Atumaan Sàmm, nga xam ne mu ngi ci kulliya ba, ci cooji docteur looyu la bokk. Mu ne instant bi masaayix yi ñoo jot financement. Masaayix yi moom ko ci gën a ma xam ngeen ko mooy loo ndaam siré. Def naa ci vidéo defe yaay. Kon mu ne maa dara bam na afaana, yonent bi ne Ousmane mënatut a def lu ko lor, maa yafalu baxdal yow mi à partir d'aujourd'hui, ne ko ifal maa chita yaa Ousmane, defal lu la neex. Loolu mooy mbaa Yàlla xad radiyallahu anka, Yàlla gërëm na la. Sëñ Tuubaa jël xalima fa baata yasri, yonent bi day fanaanee naafila ilaa fajrin ba fajar, yaroomu lahu ridan min Allahi za tafdilu kubbaaru. Wa fiihi xaala nabi Usmaanu yasfahu fii 70,000, 70 000 personnes, wa kullun, te ñoom ñëpp xaq waxoon naaru, dañoo waroon a dem safara. Ousmane ne leen dëpp leen dem àjjana. Moo tax kuy weddi mayug Yàlla xamoo dara. Ku war a dem safara, inna labraara la fi nahimin, Yàlla wax ci alxuraan ne ñu baax ñay dem àjjana, wa innal fujjaara la fi jahimin. Wahabis yi safara lañ jëm. 70 000 wahabis waroon a dem safara, Seydina Ousmane ne leen dëpp leen dem àjjana, mu yóbbu leen. Suñu xool loolu, kàttanu addiya def loolu, barki Sëñ Tuubaa. Kon xasiida yaa ngoog, xasiida yi neex ga mu neex sëñ bi, xam-xam bi ci nekk, Yàlla ji ci ne, leer gi ci ne. Yàlla ñu Yàlla tawfiixal ñu koy bànneexoo. Ñi nga xam ne dañ ciy jéem a xool lu ñuy weddi moom, Yàlla leen Yàlla dimbali. Buñ demee ba ñekk ñoo xam ne nag ay niti safara lañ, Yàlla nañ torox. Yàlla na Yàlla mere wahabis yi, Yàlla na Yàlla génn ci wahabis yi, Yàlla na Yàlla een wahabis yi, Yàlla na Yàlla toroxal wahabis yi, Yàlla na Yàlla dolli gàcce wahabis yi saa su ne. Mbokki yahud yi am naa ol xawaar yi, barke borom Tuubaa, yéegal leen gaa yi, fajar jot na. Bu ko defee ma jàpp fas yéene.